Foofu ci terrain bi, mënoon nañoo dem foofu di wane yaa fuus, mais defuñu ko. Tey kontaan nañ ci ñoom, moo tax ñu bàyyi lépp lu ñu doon def, ñëw fii pour teeru leen, waaw.
Détermination ak bëgg-bëgg bi ñu wan Marocain yi, waaye tamit Pape Thiaw ni mu jëlee engagement def sax loo xamante ni mi ngi ciy risqué nu teg ay daan ci kawam, ku ci mel nag FIFA mi ngi koy wax loolu yëpp, bëgg ndamu Sénégal. Loolu ban sentiment nga ci am?
Mais loolu ñoom buñ ko defee ay wax tapale la, parce que li mu def lu baax la. Kontaan nañ ci bu baax a baax. Il a dignement représenté le Sénégal. Loolu bu doon keneen ku mu doon ci ñun ñii, duñ ko mës a nangu, parce que yow ñoom ñu ngi gis Marocains yi li ñuy def, mais mosuñu see wax dara. Léegi pourquoi ñuy wax ci Pape Thiaw? Loolu ça ne se fait pas. Am na Sénégalais aussi yoo xamante ni ñu ngi ciy jàppale waa CAF. Loolu du yoon, du yoon. Pape Thiaw, il a bien fait. Lim def lu baax la, ñu ngi ko ci jaajëfal. Kontaan nañ ci moom bu baax ak Sadio Mané. Tey amaana bu nekkuloon moom duñ jël coupe bi. Kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax. Waaw, ils ont bien représenté le Sénégal. Tey jii ku nekk gis nga ci sa bopp ci biir terrain bi, ci joueurs yi li ñu wane, da nga koy xool ci sa bopp. Bu nekkoon yow la, doo ko nangu. Kontaan nañ ci bu baax vraiment.
Gis ni yenn réewu Afrique yu ci bari Sénégal la ñu doon jàppale, ku ci mel ne Congo fes na ci Égypte, seen influenceurs yi. Loolu rek di am loo xamante ni Sénégal liggéey na ko ba nu xam ne Sénégal dafa mérité jël coupe bi. Loolu yëngu ko?
Waaw, yëg nañ ko bu baax. Loolu mën nañ ne teraanga bi moo ko waral, ndax nit ki moom boo baaxee ñëpp bëgg la. Loolu moom ñu ngi ci kontaan nañ ci bu baax. Gis nañ lépp, Congolais yi, Algériens yi, tout, parce que Sénégal dafa accueillant, dafa nekk pays boo xam ne dafa accueillant. Loolu moo tax mën nañ ne loolu moo tax ñëpp bëgguñu, waaw.
Am na solo, di la jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam naa Fallou dañuy fexe le tout rek jëm jege li nga xamante ne mooy oto bi, ndax xam naa du yàgg dara. Léegi di nga gis Sénégalais yi, Bachir daal di génn, daal di ñëw. Bu nu ñëwee aju ci kaw oto bi, xaar les Sénégalais nu ñëw, bu ko defee nu ànd ak ñoom. Waaw, mi ngi noonu. Gis nga li nga xamante ni Fallou kaay, Fallou kaay, ma jël gars yi. Nuyu naa la.
Ah, fay naa la.
Noo def?
Waaw, maa ngi fi, maa ngi jàmm bu baax.
Jógee?
Kër Mbaye Fall lañ jógee.
Kër Mbaye Fall.
Waaw, depuis suba ba léegi ñoo ngi fi. Waaw, depuis ay 7 heures. Waaw, waa Sénégal moo ñu ko jaral. Dañaa jaay si ñuy nelaw. Waaw, bàyyi si ñuy liggéey ndax Sénégal quoi, ànd ak sama copain yi. Waaw, Sénégal moo ñu jaral li.
Naka nga gisee équipe nationale bu Sénégal, xeex bu rëy bi mu xeex ca Maroc ba jël coupe bi, waaye engagement yi nga xamante ni ñoom jël nañu ko, muy Pape Thiaw wala muy Sadio Mané, ban sentiment nga ci am?
Waaw, gars yi damay dégg ñu naan Sénégal mooy Brésil, Sénégal mooy papa yi Brésil si football. Waaw, Sénégal instant yi nii si mondial moo fi dàq football. Waaw, Pape Thiaw moom meilleur coach, wax fa dëgg Yàlla, day déglu gars yi. Waaw, di tamit di déglu tamit seen xalaat. Waaw, ndurul comme si ne ancien coach bi quoi, dëgërul bopp, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, di sant Sadio Mané. Waaw, tamit di ko jégalu quoi, wax nañ ko tamit lu nekk, mais ñu ngi jégalu bu baax a baax Sadio Mané. Waaw, instant nii gàcce ngaalaama quoi, wax fa dëgg Yàlla, waaw.
Gis nañu engagement yi nga xamante ni def nañ ko moom Pape Thiaw, waaye tamit aussi waa FIFA, gis nga communiqué bi ñu def, fas yéene wax rek ni Pape Thiaw mën na jël ay daan ci geste bi nga xamante ni def na ko. Naam, dafa kii boppam, teg boppam ngir yàq, maanaam bëgg jaay boppam ci carrière am pour li nga xamante ni mooy Sénégal jël coupe bi, waaye tamit aussi Sénégal jëm kanam, jël ndam. Mu mel ni lu ne mën nga ci fekk ay sanctions. Loolu FIFA di ci wax, ndax jàpp nga ni FIFA bu amee ay sanctions yu muy jël, ci Pape Thiaw la koy jëlee?
Non, xam nga Pape Thiaw jàmbaar la, te lu mu def noonu, wax fa dëgg Yàlla, àdduna bi yëpp ñoo ànd si lu mu defoon noonu. Le fait que mu ne gaynde yi nañ génn terrain bi, waaw, loolu ñëpp a si àndoon quoi. Waaw, comme duñ ko wax dara lu dul gàcce ngaalaama rek Pape Thiaw. Waaw, loolu nag amul benn problème. Le fait que FIFA ne da koy kii, da koy sanctionné, comme sanctionné wu ñu suñu coupe rek, ñun amul problème. Waaw, comme coupe bi ñëw na Sénégal rek, waaw, c'est Sénégal qui gagne. Sénégal rek, Sénégal rek, Sénégal.
Maa ngi lay.
Bac, maa lay fay.
Noo tudd?
Man maa ngi tudd Baye Serigne Fall, dëkk ba Tivaouane Peulh.
Tivaouane Peulh nga jógee?
Barke Serigne Touba Mbacke. Depuis suba, wallaahi, ñun réew mi rek moo ñu ñor. Barke Serigne Touba Mbacke. Aliou Cissé, kii nu mu tudd, Pape Thiaw, ñu ngi koy sant bu baax. Barke Serigne Touba Mbacke, kontaan nañ. Sadio Mané grand joueur la. Barke Serigne Touba Mbacke, gor la. Booy wër gor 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 gor, jàppal Sadio Mané. Ñun barke Serigne Touba jooy ñu Messi, jooy ñu Neymar, jooy ñu Iniesta, am nañ Sadio Mané. Sadio Mané nañ nawoo, Sadio Mané nañ gëm, doomu Bambale bi. Barke Seexul Xadim, billaay wallaay taala, di wax Sénégalais yëpp nañ génn. Lii dafa réer.
Waaye nag maa ngi ma lancé Sénégal yëpp nag. Ah, France nañu waaj de, France nañu waaj. Li misaal la, nañu xool di xippi, da nga xam ne Sénégal bu dof fi moo ñëw.
Koy dooraat.
Barki Seexul Xadim, France bu taxawee ma duma ko. Billahi, déglu lu ma la wax, muy Mbappé, muy Cherki, ah Mbappé, Cherki, Dembélé, yéen laay waxal. Di ngeen xam ne doo leen dërëm. Am nañ jëwriñ El Hadj Malick Diouf, dinañ leen lekk coob. Déggoo ma de, dañ leen di Norvège. Barki alxuraan, Sénégal mondial dañ koy jël. Billahi wallahi taalaay, billahi nañ koy massacré. Billahi wallahi, nañ bàyyi suñu supporters yi nag.
Tubaab yi ngay dajal naka?
Tubaab, man xam naa ne tubaab yi la. Wallahi min naa na Messi, min naa nar, min naa tubaab. Barki Serigne Touba, lu ko ñenk bekkew ko te la ko dëbbala ko mokkal. Billahi wallahi taalaay, Sénégal ngay waxal yow, Sénégal bu mag bi, bu dëgër bi, bu ñuul kukk bi. Wóor na Yàlla, Sadio Mané nag mention spéciale, mu jàmbaar la, barki Serigne Touba Mbacke.
Waa FIFA nee nañu mën na am nu censuré ki nga xamante ni mooy Pape Thiaw ci geste bi mu def génne équipe.
Mais Pape Thiaw lu mu def loolu la waroon def, parce que ñëpp gis nañ sàcc bi. Barki Sëñ Touba Mbacke, sama koñ ñëpp a doon jooy, Sénégal njaay ñëpp a doon jooy, parce que bii boobu loolu bii bu leer naññ la, bii bu leer naññ la. Loolu dañu doon sàcc, dañu doon sàcc, dañu doon xaar ba fin temps ñu may Maroc penalty, te loolu du yoon, loolu du yoon. Afrique lii moo tax du développé, Afrique lii moo tax tubaab bi duñu xeex, lii la. Mais Afrique nañ ko war a teg si yoon. Arbitre yi nañu arbitre normal. Arbitre congolais bi lu mu def du jaaduwul. Daa dëkkam sax, waa dëkkam sax wax nañ ko. Kon lu mu def du yoon. Barke alxuraan, Sénégal la, Afrique moo fi mën. Billaay wallaay taalaahi, mondial bi incha Allah dañ koy jël, nañu ñëpp xaar nag.
Am na solo. Dégg ngeen ki nga xamante ni mooy supporter boobu li mu wax et puis yëg li nga xamante ni mooy boppam. Sëñ bi, nuyu naa la. Naka xewal?
Sant bu wër a wër.
Lii nga ci def.
Waaw, gis nga rek, di xaar suñu équipe bu baax bi rek. Bi mooy xoolal, sans pitié. Afrique centrale wala monde, kuñ si jàpp dañ lay gaañ. Wallahi leer na Yàlla, ndax boo gisee lii, mbooloo bi ni ñu taxawee nii ak ndaje gi nii, nga xam ne Sénégal neex na ba noppi. Waaye nag lenn rek laa ñaan état wu Sénégal, mooy nañ xool monument de la Renaissance wala ñu xool benn place ci Dakar fu yaatu fu rafet.
Ñu ngi koy wax.
Waaye Sadio national, Sadio international, dama la ne ñanco.
Nee nañu monument de la Renaissance ka fa nekk xamuñu ko, nan génne waaje teg fa Sadio Mané.
Waaw, wax nga dëgg, mais nag ah, wax nga dëgg de, Sadio Mané di benn doomu jigéen la am ak soxna si, loolu yàlla na nañ ko defal loolu, nañ leen ko defal loolu.
Jaajëf. Dégg nga waa ji nee na monument de la Renaissance nanu génne waaja teg fa Sadio Mané, ndax waaja Sadio Mané benn doom bu jigéen la am, te waaja benn doom bu jigéen la am. Garaw na. Fallou Kay, Fallou Kay, nga xoolal ma photo bi kan la. Kii dafa mel ne Jacob la de. Ah saa kii dafa mel ne Jacob la de.
Waaw, Ismaël, ki mooy Ismaël Jacob si loolu fee.
Kii mooy Jacob.
Ki mooy Ismaël Jacob.
Waaw, waxal ak soxna si.
Demal fee, demal fee, demal fee, demal fee.
Mais saa yow da nga nduróo Jacob.
Ah.
Nduróo Jacob.
Jacob maag moom dañoo bokk koñ ba nduróo.
Koñ ba
Ba nduróo, Cité Mandela.
Yéen a bokk koñ.
Ba nduróo.
Booy Cité Mandela la, booy jàmm.
Booy Cité Mandela, booy jàmb.
Gis nañ ko nag ci kaan bi, dafa mel ne dese na dox quoi.
Dox, non.
Desewul dox de, ban dox? Saa yi dox. Saa yi dox na, ay kii ko sonal rek mooy loolu. Barke Alxuraan Karim.
Li mu toog ci pan bi moo ëpp li mu.
Loolu du dara.
Deux premières journées yi moo début.
Loolu match la rek.
Après moo El Hadj Malick.
Affaire football la rek.
Loolu benn la, Diomaye mooy Sonko, ñoom ñaar ku baax na.
Chaque match ma Match bu si nekk ak maanaam ni ñu ko war a footballee.
Kii booy jàmm gën la. Jeex na tàq.
Ba heure am jotee, gis nga ko si terrain bi li mu def. Gis nga ko li mu def Hakimi.
Final bi mu duggee garaaw na.
Waaye
Match bu si nekk ak style de jeu bu ñu soxla moo tax.
Yàlla tax moo
El Hadj Malick Diouf dafa am style de jeu, moom moo am style de jeu.
Yàlla tax.
Coach, naka nga gisee final bi, arbitrage bi, waaye tamit engagement bi Pape Thiaw jël génne joueurs yi ba FIFA bëgg sanctionné, jàpp ne li mu def du yoon?
FIFA, yaa ngi may dégg, soo defee loolu def nga yëfu naafeq. FIFA, yaa ngi may dégg, Gianni Infantino, yaa ngi may dégg bu baax. Joueur laa xam ëllëg bu ma signé sax garaawul, mais yow yaa ngi may dégg, xam nga li ngay def loolu c'est une honte. Messi génne na fi ay joueur am, kamoo wax Messi génne na fi ay joueur am waa Argentine. Loolu li ma la wax ni yàggul, octobre 2025 la, yàggul. Ñu bëgg a jël waaye loo Pape Thiaw parce que lan waa pour ñoom ñu ne instant ay ñoo nooy neex quoi. Mais Pape Thiaw li mu def nii dafa sauver équipe yi bëri ba pare, message fort la pour tous les équipes yi nga xam ne Sénégal day day ñoom si mondial bi. Pour lan wan leen Sénégal so biiru yooyu soo ko jiyee bu ko woyee loo day génn terrain bi woyee loo la. Instant yii ñi ngi xaar pour lépp. Dëgg lu ma la de, Maroc gis nañ lu ñu def ba pare, ñu bëgg a woyee loo suñu bopp, jël joueur yi di leen sooyloo. Ñun xanaa dañoo feebar. Joueur nañ leen bàyyi ñuy kon ñuy woyee loo suñu bopp. Heure boobu gisoo leen coow la moo ko indi, suñ si waree nekk ñu foofu di leen dóor, ñu nekk foofu di dóor si waree, suñ ay si waree réagir parce que suñ góol mi ngi en danger. Ñu nekk di jël service, ñu téye suñuy joueur, góol di ko xëcc muy xalanko. Waa fii waa xanaa dañoo dof ak waa CAF xanaa dañoo feebar wala ñoom duñ gis. Ñooñu dañ def seen bopp yi diine ñu xool liñ waay booy yéen booy dégguma leen waayaan booy.
Sénégal la ñuy topp ñun.
Circonstance bi Sénégalais yi jëlee coupe bi, xeex bi ak engagement bi, ni ñu wane ni Maroc dañu gën bëgg, ñoo la gën bëgg coupe bi, ni ñu ko jëlee, ni mu méttee, ban sentiment nga ci?
Loolu preuve d'un mental de guerrier la. Xamal la Sénégalais Yàlla dafa def année yi nii passé dañoo am benn affaire bu bëri boo xam ne ñun dafa yaaf ñu ko may ko muy lan, dañoo am mental bu fort. Parce que gis nañ veille finale bi ni mu demee, difficulté yi nga xam ne ñun daje nañoo ak moom. Yéen a ngi gis ñu téye ñu jël joueurs yi wàcc ci terrain di taxawaalu si mbedd yi comme ay ñoo xam ne gars kenn xamul lu mu demee noonu. Ñu téye mun lu ne mu leen si dal, ñu ñëw maintien loolu. Ñu dem si hôtel bàyyi ñu jël leen yóbbu leen hôtel bu bon, fédération CAS ñu changé leen. Ñu ñëwaat nekkaat si stade bi booy ñu nekk ñun matuñu sax 5% si stade bi. Ñu ñëw waaye loolu joueurs yi nag suñu amul woon mental dëgg duñu si génn. Parce que mënoon nañu seen bopp non garaaw suñu gagné sax baax na, parce que gis nañ Afrique mi ngi gis, monde bi mi ngi gis li ñu liyee. Mais ñun nag joueurs yi lan lañ, ñun joueurs yi ñun amuñu seen fay. Barke Seydina Mohamed, Sadio Mané yaa joueurs yëpp yéenay sam papa man. Yéenay suñ papa ñun ñëpp, Sénégal yëpp yéenay suñ papa. Sénégal yëpp cat ba cat joueurs yi yéenay suñ papa. Parce que vraiment.
Mi ngi noonu Fallou, kaay topp ma. Ma xool gaa yële di yëngal fële ca côté bële tamit aussi. Gis ngeen Sénégalais yi, kenn ku ne ak sa réaction, kenn ku ne ni nga xamante ni noonu ngay dundee ambiance bi, waaye kenn ku ne li nga xamante ni moom ngay yëg ci sa xol, loolu ngay dégager di ko génne. Kenn ku ne rek li nga xamante ni moom nga yëg.
Sadio amuñu sa fay. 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 Sadio amuñu sa fay.
Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar.
Naka xel Fallou, Fallou, Fallou. Naka taw fee?
Sant kay, alhamdulilah.
Dafa mel ne gars yi ngi dem.
Nice.
Naka nga gisee tertu bi, waaye tamit Sénégalais yi génn gi nu génn?
Mais kontaan rek.
Waaw.
Mënuñu defee neneen lu dul lii, di santaat Yàlla suñu borom.
Waaw.
Di wax ne lépp looy def maanaam da nga ciy jiital Yàlla. Ku xam sénégalais xam ne sénégalais maanaam dignité maanaam ak valeur lay doxalee. Gis nañ maanaam instant ni solidarité bi nga xam ne am na suñu diggante. Sénégal képp ku ko xam, xam nga ni c'est le pays de la teranga. Donc di wax ñëpp ñun jàmm la ñuy woote. Jàmm moo ñu mën a may lépp. Kontaan nañ bu baax a baax si peuple.
Xeex bi nga xamante ni sénégalais yi xeex nañ ko ba jot coupe bi, ni mu méttee, engagement ak bëgg-bëgg bi ñu ci wane, ban sentiment nga ci am?
Waaw, sentiment de fierté rek. Comme c'est une compétition, te compétition maanaam ñaaxante la quoi. Le plus méritant mooy gagné. Te gis nañ ne tey Sénégal moom moo mérité maanaam gagné trophée bi. Parce que depuis début maanaam compétition bi ba léegi, moo wane xar kanam bi nga xam ne maanaam moo tax ba mu gagné compétition bi. Gis nañ maanaam ay joueurs yi nga xam ne ay gaynde yu déterminé. De vrais lions qui se sont battus pour être des champions. Donc on les félicite. Di leen encouragé waat bu baax, di leen waxaat ne desaan na ay Coupe d'Afrique yu bëree bëree bëri parce que on est les meilleurs en Afrique.
Waaw.
Voilà.
FIFA jël na ay dogal, nee na mën na am nu sanctionné ki nga xamante ne mooy Pape Thiaw ngir li mu def génn joueurs yi ci li nga xamante ne mooy terrain bi. Loolu ndax da nga ciy nangu?
Lu ma siy nangoo, loolu lañ naan pur cinéma. Parce que FIFA ak CAF, c'est des complices, c'est des corrompus. Mënoo maanaam instant ni yow jiital maanaam confédération bu toll ni maanaam ay pays africains ba pare bëgg si jiital ay intérêt crypto personnel, di xool ñooy sanctionné ak ñoo dul sanctionné. Gis nañ Maroc durant tout le match, avant le match, 48 heures avant le match, ñu traité suñuy supporters, suñuy joueurs, bàyyi leen maanaam ci ay plein air yoo xam ne maanaam à tout risque lu ne mënoon na si xaj. Loolu noonu maanaam amul lu ko gën a ñaaw. Nous déplorons cette injustice bi nga xam ne waa FIFA ñu ngi ko bëgg a teg waa Sénégal. Ñun nag daw ñu dara, ñun on est des fils dignes du pays. C'est le sang, le sang, nous sommes fiers des Sénégalais, te le sang qui coule dans nos veines.
Jërëjëf, am na solo. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xamante ni moom la wax, wax na dëgg. Sanction yi nga xamante ni fas yéene nañ ko sanctionné li nga xamante ni mooy sénégalais yi. Donc ñaaw na, ñu ci bare di ko ñaawlu. Père, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Naka xewal yi?
Ça va très bien.
Fan nga jógee, père?
Maa ngi jóge fi Patte d'Oie rek.
Patte d'Oie.
Waaw.
Tey dafa mel ne da nga am mbégte.
Bu baax a baax.
Teeru say doom.
Bu rëy, bu rëy, bu rëy, kontaan naa. Vraiment kontaan naa. Kontaan Pape Thiaw moom kenn mënu ko fay. Waaw, kenn mënu ko fay. Daan na bañ jouer, mais moo nekkoon yoon.
Mais Yàlla def na ñu gagné waat encore, c'est bien.
Mais FIFA jël na communiqué ni mën na am ay sanctions yu Pape Thiaw jël ngir géew joueur yi mu génne ci terrain.
C'est pas important. Important mooy coupe bi. On l'a pris. Li moo gën si ñun. Ne serait-ce que 20 fois li moo gën.
Engagement bi boy yi jël ci biir terrain bi, wane ni dañu bëgg coupe bi, jaay seen bopp, wane seen gaynde gi ñu doon, xadar gi, ah, xeex bi mu metti lool ci ñoom ba nu indi coupe bi. Ban sentiment nga ci?
Non, kooku moom c'est dans le sang des Sénégalais. Kooku suñu deret la. Ku mu nekkoon keneen mu def même chose. Lii rek moo fi nekk. Waaw, kontaan.
Trophée bu mel nii, ndax mës nga sentir Sénégal jël ko ni mu ko jëlee?
Bon, bale aussi na demee woon ah, yaa ngi fàttaliku. Waaw, mais bi aussi même chose. C'est-à-dire que lii vraiment li moo fi sës, il faut mu neex rek. Waaw, kontaan naa, ok.
Mi ngi noonu père, jaajëfal nan la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Mi ngi noonu, dellu si leen booy ci gannaaw tuuti, dellu si leen. Am na solo. Sénégalais yi ñoom ñëpp. Sëñ bi kaay, sëñ bi kaay, kaay moo xa yow, kaay, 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 kaay. Saa lu ngeen di daw bàyyi xanaa vous êtes pas des lions, ah, vous êtes pas des lions. Jàkkaarloog moom, jàkkaarloog moom. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd?
Maa ngi tudd Abdou Karim.
Abdou Karim. Foo jógee?
Maa ngi jógee Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw.
Lan nga yëg tey ci tertu bi? Waaye tamit aussi ban hommage ngeen fas yéene rendre li nga xam te ne mooy lions yi ci ñëw bi di ñëw tey?
Ah, man moom lu may njëkk a wax mooy satisfaction laa yëg. Kontaan naa trop, bëgg naa accueillir Lions yi, gis joueurs yi, yaa ma ngeen xam jumelé, gis leen, ndax lu ñu defal moom mënuñu leen kaa fay, lii rek lañ leen mën a fayee. Maanaam Lions yi lu ñu defal moom lii rek lañ leen mën a fay, ñëw accueillir leen accueillir bu rafet, ñu kontaan ñëpp, Sénégal xool yi doon benn booloo.
Tey ñu gis waa FIFA def benn communiqué bëgg sanctionné ki nga xamante ne mooy Pape Thiaw ci geste bi nga xamante ne def na ko, génn Lions yi ci suuf. Jàpp na ni loolu engagement bu mu jël la, waaye tamit teguwul ci ay yoon ba sanction bu ne mën a dal ci kawam. Ndax loolu loo ànd la?
Waaw, d'après les lois moom coach moom warul génne ay joueurs si biir si biti, ndax yàgg nañu fee gis yeneen match, mais li moom décision personnelle la, ndax moom moo ko engagé moom personnel.
Lan moo ko causé? Lan moo ko causé?
Mooy penalty bi ñu sifflé équipe nationale marocain bi moo causé lii yëpp, moo tax Pape Thiaw génne joueur bi.
Xeex bi sénégalais yi xeex ba jël coupe bi ak ni ñu ko jëlee, façon bi, ban sentiment nga ci?
Final moom noonu la, final moom da ngay xare pour gagner, ndax doo bàyyi rek nonchalant noonu. Football da ngay xare ñëpp si supporters yi. Ñu ngi gis Iyane Diouf tamit ak réaction bu mu def ak serviette bi, ñu koy jaajëfal ndax ne ko final noonu la, da ngay football, un final ne se joue pas, ça se gagne.
Dispositif sécuritaire bi nga gis fii, ndax convaincre na la?
Non, convaincre na ma kay, convaincre na ma. Gis naa jeunes yi, maa ngi remercier ministre de l'intérieur tamit di ko jaajëfal ndax gis nañ taxawaayam si sécurité bi.
Jërëjëf, am na solo. Muy ay kàddu yi nga xamante ni sénégalais yëkkati nañ ko di bég ci li nga xamante ni mooy tertu bi ñuy tertu les lions de la Teranga. Léegi léegi nii fi nu nekk nii mi ngi ñu ngi Mariama Niass di xaar les lions de la Teranga du Sénégal. Nu gis ay supporters yu ñëw en masse ngir rek daal di tertu li nga xamante ni mooy les lions. Waaye tamit sénégalais yi, kenn ku ne ak sa joie bi nga xamante ni tey moom ngay dégager, kenn ku ne ak li nga xamante ni mooy sa mbégte nga koy dégager, kenn ku ne ak li nga xamante ni mooy sa bëgg-bëgg nga koy dégager. Donc les sénégalais sont là depuis ce matin pour xaar ñi nga xamante ni mooy les lions de la Teranga du Sénégal. Mi ngi noonu, kenn ku ne rek ak ni nga xam ne noonu koy. Sëñ bi, nuyu naa la. Naka xewale?
Ok, salaamaaleykum. Maa ngi tudd Cheikh Tidiane Faye.
Cheikh Tidiane.
Waaw, Faye.
Faye.
Waaw.
Foo jógee?
Maa ngi dëkk Thiaroye-sur-Mer.
Thiaroye-sur-Mer.
Waaw.
Tey naka nga ñëwee?
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek. En plus ñu ngi fier quoi d'être des noirs, surtout d'être plus précisément des Sénégalais. On est vraiment content. Wax dëgg fa neex Yàlla, kontaan nañ ci joueurs yëpp. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Waaw, bu baax en tout cas daal ñëpp a kontaan daal. Étoile yi yàlla na yokk incha Allah muy.
Xeex bi nu xeex ba jël coupe bi ci final bi ak ni mu méttee, li Sénégalais yi daj gën a bëgg am détermination, tey ban sentiment nga ci am?
Waaw, kontaan rek mooy li ma lay wax rek. Nga xam ne gars yi dañoo bëggoon am détermination bi ñuy dem, li ñu digoon moom la ñu indil quoi. Wane nañ que ni ñoom liñ fi bàyyi, li ñu waxante woon ak ñun, ñun moom lañ def. Vraiment daal, wax dëgg fa neex Yàlla, mention spéciale à tous les Sénégalais daal, ñëpp daal, vraiment kontaan nañ daal.
Geste bi Pape Thiaw def, génne joueur yi bi penalty bi xewee, loolu ndax loo saluer?
On était tous d'accord avec ça, mais après nag xam nañ que ni.
Mi ngi ciy risqué ay sanctions.
Jël na ci sanction sax effectivement, loolu wax sax ñu ne CAF sanctionné nañ ko, mais ba tey rek l'essentiel daal lu ñu bëggoon am nañ ko, mooy suñu deuxième étoile et vraiment on est content daal, macha Allah.
Jërëjëf, am na solo. Dégg nga réaction yooyu, mi ngi noonu. Xam naa yàggatul dara, Sénégalais yi dinañu ñëw daal di romb fii nga xamante ne mooy Mariama Niass. Waaye tamit aussi ñi ngi taxaw ak sunu benn mbokku supporter. Sëñ bi, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Naka xewal yi?
Xewal yaa ngi nii rek.
Foo jógee?
Maa ngi jógee Mbacke.
Mbacke.
Waaw, Mbacke, waaw.
Bawol.
Bawol, waaw, Bawol.
Nga ñëw fii?
Ñëw naa depuis jour match bi ba léegi.
Jour match bi.
Waaw, fii laa Oui.
nga seetaane match bi. Mais di pare, lan moo tax nga ñëw, nga jógee Mbacke ñëw fii?
Lu tax ma.
Da nga waroon ñëw wala da nga xam da ngay gagné coupe bi?
Non, match bi doo nga tax ma ñëw, ndax damaa gis coupe bi.
Da nga gis coupe.
Damaa gis coupe bi bu yàgg.
Bâtiment.
Bâtiment laa ko gis bu yàgg. Xam naa ne ñii des ñun ñoo leen mën. Buñ ko tegee si règlement de jeu, ñun ñoo leen dàq football, dàq leen
Mais xawoon nga tiit nag, ndax da nga doon football ak pays organisateur, gis nga li ci xew ca match ba, penalty bi leen bëggoon sàccal, tout ça yooyu.
Waaw, loolu tamit yokk na ma tamit ma gën a tiit quoi, ndax loolu tamit pays organisateur daanaka bi match da ngay gis nu koy gars yi di jàppale ak yu mel noonu quoi. Mais tamit ñun Sénégal lañ dëkk, ñun dara dara jaaxaluñu. Waaw, ndax bis bu ne yaakaar naa def nañ ko, kon yaakaar naa gaynde yi tamit dund nañ si loolu, kon dara jaaxalu leen. Waaw, kon li ma la wax rek, ñëw jël coupe bi rek dem, comme ni ma la wax. Waaw, noonu la gaynde yi bëgg, ñun tamit moom lañ bëgg. Sénégal moom sa kaw sa kanam rek. Waaw, loolu rek moo ñu jëlee Mbàkke indi ñu fii. Kon xam nañ, yaakaar naa ne xam nañ lu ñu tax a jóg.
Pape Thiaw jël na sanction ci geste bi nga xam ne def na ko, génne Lions yi ci CAF. Loolu ndax loo saluer la wala?
Waaw, loolu noonu Pape Thiaw jël moom, d'accorduñ si ñun ñi nga xam ne ñooy supporter, waaye tamit règlement la, règlement bi tamit dañ koy nangu. Waaye noonu tamit bu ko deful tamit amaana gars yi mën nañoo yab tamit. Waaw, waaye loolu mu def tamit si règlement de football, loolu sanction la, ñun xam nañ ko. Waaye tamit loolu droit la pour mu def ko moom. Waaw, loolu ko motif, mais ñun xam nañ ne loolu noonu règlement de jeu bu amee noonu dañ lay sanctionné, waaw.
Jërëjëf, am na solo. Analyse yu am solo yi nga def, dëgg la, Pape Thiaw dañu ko sanctionné. Loolu di jóge communiqué bu jógee ci CAF ngir geste bi nga xam ne def na ko, daal di génne Lions yi ci biir terrain bi. Waaye lu ci mën am rek, daf ko def ngir Sénégal, waaye daf ko def ngir bëgg réewam, daf ko def ngir drapeau bi, waaye daf ko def ngir rek détermination ak xam ne day jouer final, mouiller le maillot, waaye tamit aussi bañ kenn ku ko tuutal, ku ko dellool ginnaaw, ndax Sénégal mooy Sénégal. Sëñ bi, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka xewal?
Sant Yàlla.
Foo jógee?
Man Njaañ, région de Louga.
Njaañ.
Waaw.
Maa xam Njaañ.
Région de Louga, waaw.
Jàngee école primaire.
École primaire, waaw.
Njaañ ak a bari gerte.
Ak ñebbe.
Ba léegi am na gerte.
Maa la ko wax.
Maa xam Njaañ.
Ak ñebbe.
Tat côté de Louga ak a neex.
Maa la ko wax.
Fa nga jógee ñëw fii?
Walaa jógee ñëw fii. Ngir jël si coupe bi rek.
Ngir jël si Fekkee seetaan match bi wala Njaañ?
Kese. Non, man fii laa seetaan match bi. Damaa xam ne dañuy jël coupe bi. Maa xam ne dañuy jël coupe bi, moo tax ma ñëw. Niñ préparé wut oto boo xam ne si la suweer yëpp, noonu laa préparé na xam ne dama yóbbuwaat coupe bi. Maa la ko wax.
Mais naka nga dundee match bi? Métti woon na ci Sénégal.
Métti woon na, mais li ma waxoon au début rek, li ma waxoon monument bi ma koy seetaan rek, naar na yëngal si kaw, yëngal suuf. En tout cas li l'essentiel, trophée bi ñun ñoo koy jël. Waaw. Waaw, l'essentiel li ma waxoon rek moo am ne trophée bi l'essentiel ñun ñoo koy jël. Waaw, ndax ñoo bu dee Afrique ñun ñoo fi man si football, si lépp nag laa nag, si lépp gëm ko. Waaw, te Yàlla suñu borom def na wis na ndox mu sedd Yàlla.
Détermination bi Sénégalais yi def, xeex bi ak gën a bëgg Maroc coupe bi, ñu nu wane ni ay vrai lion lañu. Loolu ban sentiment nga ci am?
Non, mbégte rek, mais fii Yàlla rek moo fi nekk, Yàlla kese moo fi nekk. Ku dul Yàlla ku ne ku dul kii, Yàlla rek lañ gëm te moom lay wóolu tamit. Ndax boo gisee maanaam ni ñu doxalee, nga xam ne lii Yàlla moo leen xañ jox ñu ko. Waaw, ndax ñoo ko moom. Lii ki lim war a am kenn mënu si dara, Yàlla suñu borom rek moo ko mën. Waaw, moo tax bi mu defee noonu ñu tiire leen penalty, xam ne penalty du am, mais bu nangoon même mu tiiroon penalty bi sax, ah na dem waar ñu valide suñ bii bi quoi. Suñ bii bi mu l'essentiel moo jiitu penalty bi. Voilà, ne valide bii bi. Waaw, loolu def noonu, loolu Lionel Messi moo ko njëkk a def. Waaw, Lionel Messi moo ko njëkk a def. Ah, li Pape Thiaw def, Lionel Messi moom moo ko njëkk a def si kaw si FIFA waxuñu dara. Léegi nag Pape Thiaw def ko, ñu ne naan dañ koy def ay daan. Bu ñu defee loolu, nañ def lu leen neex rek kese, voilà.
Jërëjëf.
Ok.
Am na solo. Mi ngi noonu Bachir. Noo def? Noo def?
Maa ngi fi.
Foo jógee?
Géejawaay.
Géejawaay. Nga fi ñëw?
Ah.
Yaa ngi nii jàkkaarloo caméra wala bëggoo feeñ? Géejawaay.
Géejawaay laa jóg si.
Depuis quand?
Ah, tey ci fajar.
Tey ci fajar.
Waaw, à 8 heures.
À 8 heures. Nga ñëw fi pour?
Pour supporter les Lions du Sénégal.
Naka nga kontaanee ci ñoom?
Dem keroog kay moom kontaan nañ trop. Mooy loolu, xanaa gisoo voix bi sax daa dem. Waaw, ñu ngi gërëm boobu ba léegi. Ñu nekk di zumbale depuis démb ba barka démb ba démb ba tey ñuy zumbale, ñu bëgg a accompagner Lions yi ba fu ñu jëm.
Gis nga xeex bi nu xeex ak match bi ni mu méttee, yi fa naroon am, arbitrage bi, mais sénégalais yi gëm seen bopp, gëm ni coupe bi dañu ko gën soxla marocain.
Man maa ngi ne woon ci oto, ci télé bi, mais genre maa ngi mel ni woon ku nekkoon ci stade bi. Affaire bi dafa méttoon trop. Waaw, penalty bi ñu accordé kii marocain yi, waruñu ko woon def. Dañoo war a accordé bii ñu njëkkoon a dugal. Bu ko defoon problème du am foofu noonu. Waaw, suñu Lions yi ñu ngi ñu kontaan nañ ci jëm boppam li ñu def ak seen entraîneur bi li mu def, ndax bu def loolu noonu, genre peut-être marocain yi amoon courage dóor bii bu mu dugg, vu que nu mu leen ni ñu def noonu découragé woon nañ leen daal. Ça veut dire Voilà, dama leen di saluer.
Saluer geste Pape Thiaw.
Saluer tamit Sadio Mané tamit, encouragé na Lions yi pour ñu mën a ñëw ci biir.
Ce jour.
Ah, man Edouard Mendy.
Mendy.
Mendy, oui.
Pourquoi Mendy?
Man, ah, pourquoi Mendy? Parce que dañoo fier ci moom daal en plus.
Moo jàppee bal.
Moo jàpp bal bi, moo tax ñu amaat confiance suñu bopp. Bu boobu nit ñi demoon nañ ba découragé di jooy, vu que ba Mendy téye bal bi dañoo kontaan quand même. Waaw, ñu ngi gërëm kii yëpp, voilà.
Ah.
Équipe bi yëpp dañoo kontaan.
Merci sëñ bi, bisimilah. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Foo jógee?
Man Géejawaay.
Arrière te jàkkaarloo caméra bi. Géejawaay nga jógee?
Géejawaay laa jógee, waaw.
Ah, tey nga ñëw gis sénégalais yi génn en masse fa seen xaar Lions yi di Sénégal ngir ndam lu rëy li ñu indil Sénégal, waaye façon bi nga xamante ni moom la ñu jëlee coupe bi, manière bi tey tax sénégalais yu bare am contentement ci ñoom. Tey ban sentiment nga am bi nga ñëwee fii?
Non, mbégte bu rëy, mbégte bu rëy laa am quoi, mbégte bu rëy. Te en plus di ñaanal joueurs yi, parce que lu tax ñu teew fii ñoom la, parce que ñoom dañaa demoon mission, accompli nañ mission bu leen président bi joxoon, ak sénégalais yi mission bu ñu leen joxoon tamit accompli nañ ko. Xam nga gaynde bi dem guerre, bi dem uti ji, rëbb ji, il faut tant que jàppul du ñibbisi. Voilà, gaynde bi nag jàpp na suñ deuxième étoile bi, indi nañ ko te ñun ñëpp kontaan nañ si.
Dafa mel ne jikko gaynde bi wane nañ ko ci terrain bi.
Waaw, wane nañ ko bu baax a baax depuis Yàgg nañ ko wane, mais voilà, c'est que Sénégal dafa am ay talent.
Xadar bi.
Yàgg nañu, du coupe bi sax, mais contre Algérie final boobu noonu ñun ñoo ko moomoon. 2017 contre kii Cameroun, mooy bu ñuy gagné éliminé par tiro bi, boobu tamit ñoo ko moom. Ñun yàgg waroon nañu jël ay étoiles yu bëri.
2002.
2002 tamit ñun ñoo ko moomoon, mais Yàlla nii la ko tuddee. 2021 bi ak 2025 bi lañu la ko tuddee, comme ñu jël CAN yooyu noonu. Mais am na yeneen yu si topp, parce que génération bu fi nekk, am na génération yoo xamante ne bu solide, te Sénégal moo bëri ay potentialité.
Jeune talent yi feeñ ci CAN bi. Doomu Pape Sarr ak Ibrahima Mbaye mi, ah, ak yenn joueurs yi xam te ne mosoo leen découvrir.
Non, man damay suivre joueurs yi parce que man dama doon football, mais Sénégal dafa bëri ay talent. Duñ jeunes yi rek. Assane Diao, n'est-ce pas, ñëw na, mais blessure moo tax mu delluwaat. Am na yeneen joueurs yu nekk Metz, am na yeneen joueurs yu nekk biir Europe, am nañ fi ay joueurs yu bëri, ay cadres yu bëri, mais ñii la ñu woo, mënu ñëpp mënuñoo ñëw pour représenter suñu pays. Mais day mel ni ñun ñëpp unisson la ñu woote, ñun ñëpp xàcc dem jëli ji ndam bi, maa ngi ko jëli ji ndam bi comme ni ñu koy waxee. Tamit di remercier suñu président, di remercier entraîneur bi Pape Thiaw ak joueurs yi, parce que wane nañ seen bopp, wane nañ seen bopp kay vrai gaynde lañ. Les lions de la Teranga dañ ñaa teral foofu noonu, dañaa teranga bi dañ kaa teg ne indi vrai combattant, ay commando lañ. Voilà, loolu laa amoon pour sandi. Te nañu respecté comme convoi bi, nañu respecté ordre yi ñu ci policiers yi ak gendarmerie dañuy teg yoon bi, ñu demal si jàmm ñi.
Dispositif sécuritaire bi nga xamante ni ministre de l'intérieur jël na ko, ndax jàpp nga ni lu am na solo ak tamit aussi ndax dal na sa xel?
Waaw, man am na solo trop, parce que ordre bu amee rek, ordre bu ñu tegee ministre de l'intérieur, loolu rek lañ koy xaaree, mu teg ay ordre yoo xamante ne dispositif de sécurité boo xamante ne mun na aar kaaraange population bi, parce que lii nekkul lu ndaw, xew-xew bu mag la, parce que dañuy accueillir coupe bi. Mais dina am ñoo xamante ne dañuy ñëw fii pour leneen, am ñoo xam ne dañuy ñëw pour accompagner, am ñoo xam ne dañuy ñëw. Voilà, sécurité bi ñu gën ko yokku pour nga xam ne ku nit ku nekk ku jógee këram ñëw fii dina ñibbi ak jàmm ak salaam.
Jërëjëf.
Am na solo. Gis ngeen ni nga xamante ne loolu la wax ci wàllu sécurité, nu bàyyi ko xel. Waaye tamit aussi nemmeeku nañu dispositif sécuritaire bi nga xamante ni état bu Sénégal jël na ko, moom ministre de l'Intérieur, ngir rek saytu lépp loo xamante ni mooy yoon wi. Waaye tamit aussi wal ma paa bi père mi ngi noonu ngir daal di assurer lépp lu jëm si wàllu sécurité. Dañu koy saluer, liggéey bu rafet la. Gis nañu depuis démb fële ci aéroport Blaise Diagne li nga xamante ne mooy sécurité ba, gendarme yi ne fa di jalonné, waaye tamit aussi muy la police, la gendarmerie, ñoom ñëpp ak sapeur ñëw nañu taxaw ngir saytu li nga xamante ni mooy yoon bi. Waaye tamit aussi tey fii ci Mariama Niass, sénégalais génn taxaw ci tali bi di xaar les Lions de la Teranga nu romb. Nu taxaw, gis nañu la gendarmerie ak la police ñi ngi sur le terrain ngir saytu sécurité bi. Ñi ngi leen di saluer, di leen bëgg bu baax. Yow noo tudd?
Man Adja.
Adja, foo jógee?
Fii Sicap.
Sicap nga dëkk?
Waaw.
Lan moo la indi fii?
Suñu joueur laa ñëw teeru si.
Teeru si.
Waaw.
Kan moo ci sa joueur?
Sadio Mané.
Sadio Mané. Waaye yéen ñëpp xanaa Sadio Mané.
Ah, man Sadio Mané bi ma ko dalee topp du tay de, yàgg na de.
Yàgg nga ko topp?
Yàgg naa ko topp.
Yàgg topp?
Yàgg na, depuis ma moo gisee mi fool ba tey. Loolu yàgg na, avant 2019 sax. Waaw, man gis naa ne ñoom en tout cas moom def nañ lu ñu waroon def, même bu fekkee jeu, même bu fekkee gagné wuñu woon sax, diffuser but bi, ñu nangu continuer suñu jeu. Après 2 minutes après ñu ñëw naan ay penalty boo xam te ne kenn xamul penalty fu mu jóge. Là ça moom c'est pas normal. Te man moom maa ngi saluer geste Pape Thiaw bi, parce que lu mu def moom kontaan naa si trop.
Lan la def?
Lu mu wax joueur yi ñu génn, ñu ñëpp si kontaan, suñu waa kër ñëpp a kontaan. Parce que man bu doon man tamit loolu laay wax, loolu laay def. Dama leen naan carrément génn leen, parce que dañ leen manqué de respect, dañoo manqué de respect suñu joueurs yi. Ñu dem foofu déjà, ñu leen di jëlee, ñu ñuy jógee Rabat di dem fee, ñu ñuy jógee fee Tanger di dem Rabat rek, foofu noonu amul sécurité, amul dara. Ñu dem foofu noonu amul benn sécurité. Déjà suñu joueurs ils étaient en insécurité. Après foofu noonu rek amuñu woon kii, amuñu woon lii nu mu tëddati, amuñu woon terrain pour entraîner. Déjà loolu rek problème la. Lekk yi tamit ñu ngi gis ne suñu joueur dañoo am problème si avant ñoo jouer. Mi ngi nii Crépin, le cas de Crépin Diatta wala Pape Matar Sarr ak Ousseynou Niang, ñoom ñëpp dañu fay am problème. Te ñu ngi naan dañoo empoisonné kii wala empoisonné wuñu ko. Ah, ça c'est à revoir. Foofu moom franchement début bi neexoon na trop, mais fin bi moom, ah, c'était un désastre, waaw.
Jaajëf. Yow xanaa naar nga?
Ah.
Naar nga?
Kaman yàlla bu ma nekk naar. Sénégalaise pur sang.
Merci beaucoup. Père, maa ngi lay nuyu. Jàkkaarloo bi.
Bu baax grand Waaw, mu gis ma, xool ma, xool ma.
Caméra bi mu gis.
Sénégal seul, Sénégal continue.